Nga ñëw si réseau yi, peut-être am na koo xam ne daje ngeen si réseau yi, ñu koy wax Jessica. Sa xamanteeg moom fu mu doore?
Waa, comme ni ma la ko waxee rek, Mia Sow moo tax ma xam ko. Ku ma xam rek ci réseau yi, Mia Sow moom moo tax ma xam ko, ndax dama ñëw fekk Mia Sow nekk xaritam. Mia Sow moom moo ma ko présenté.
Ok, Mia Sow moo la présenté Jessica. Nga nekk ak Jessica, seen ànd si réseau bi duré na ñaata temps la def?
Non, calculé wu ma ko, mais yàggul de, parce que bu matee ay 8 mois ci la yem wala 6 mois.
Mais est-ce que, comme niñ koy waxee, est-ce que sentiroon nga ni sa xarit la, bëggante woon ngeen, bëggoon nga ko, nga gis ne moom it jàpp nga ni bëgg na la, daan nga ko sentir, daan ngeen wootante WhatsApp di waxtaan, di sori, di kaf, di foo, di rek, wala si TikTok rek ngeen doon yem? Nga ne sa xarit bee la ko présenté. Ma ne ndax seen ànd bi daan ngeen waxtaan WhatsApp, yow jàppoon nga ni bëggoon nga ko, moom it jàppoon nga ni nu mu doon waxtaanee ak yow, bu dee am na si WhatsApp, jigéen bu la bëgg la, seen ànd nu mu meloon?
Non, ànd bi yàggul. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, man Mia Sow laa xamoon, moom moo ma ko présenté woon. Léegi bi ñu commencé jegeyante mooy bi mu amee ak Mia Sow problème ak ñaaña. Léegi bi ñu amee problème noonu, après ci lañ commencé di wax téléphone, ci lañ commencé di jegeyante, mais ànduñu un an, ànduñu 2 ans, ànduñu 3 ans.
Ok, jamono ji moom ñëpp gis nañ ne da ngeen jote, mais xëy na jote bi ca njëkk ba la. Lan moo la booleeg Jessica? Lu xew?
Kali, non, man dara boolewuma ak moom. Est-ce que loolu sax jar naa waxaat? Loolu wax nañ ci waxati ci détail.
Waaw non, Man musuma xam lu leen boole, te tamit ay nit balaa nga leen di ne kii moo tooñ wala kii moo tooñ, bëgg nañu nga wax sa version. Sénégalais yi, 7000 et quelques personnes ñoo ubbi seeni nopp di déglu lan moo leen boole. Est-ce que tamit boo ko waxee, est-ce que loolu waroon na tax loolu boole leen? Bëgg nañu xam, parce que yaa ma ne ay xarit ngeen woon, yéen a ngi doon wax WhatsApp.
Non, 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 man dara boolewuma ak moom. Man Mia Sow moo tax ma xam ko. Bi ma ko xamee, bi mu amee problème ak ñoom, bi ko ñooñu génnee seen tim, yaa ngi dégg, man bëgguma ku ñuy néewal doole. Maanaam bi ma gisee ne ñim doon àndal dañ koo beddi, looloo taxoon ma ñeewantal ko, ma ñëw ci côté am. Moom sax moom moo ma jox loxo, moom moo lijjanti sama numéro, moo ma doon woo téléphone. Man tamit bëgguma kuy toroxal nit, bëgguma kuy tuutal nit, moo taxoon ma ñëw envers moom. Te defe naa ni ànd bi rafetoon na, dara ñaawul, parce que man daaw ma live, daaw ma live, moom laa doon bàyyi mu taal live. Ku ñëw ne ma dama bëgg pip wala dama bëgg dara, foofu laa lay yóbbu, demal kër gu mag, man awma visibilité, demal ci moom. Mais bi ma leen di xam nag, boobu am naa sama 12 000 abonnés, kenn yëgalalu ma sama compte, ndax man bi may ñëw ci TikTok bi, ay vidéo kii laa doon def, di musóoru, vidéo reetaanlu yooyu moom laa doon def. Man kenn ëpp ma woon visibilité. Man ci samay vidéo, man samay vidéo da doon dem viral TikTok, ñu ngi may dégg bu baax. Kenn jàppul sama loxo may ma doole. Man ci TikTok bi, man dama doon def samay musóor, di def samay comédie, di am samay vues yu bari. Man kenn ëppalewu ma woon fii ci vidéo yi ma doon dugal. Ba pare amoon naa 12 000 abonnés, kenn yëgalalu ma sama compte. Léegi bi mu ñëwee, ma def ko comme sœur, di ko conseil, conseil bu baax, lu baax lu ma gis ci TikTok bi. Ku ñëw ci man, dama naan la demal ci moom. Ku ñëw di ma def loo pip, dama naan la non, demal ci moom, mu defal la pip. Parce que man xaalisu pip bi dayoo ma ko woon dara. Man ci sama philosophe dama doon gis ne ah, man am naa ci li ma ci loo xamante ne am naa ci lu ma jàpp, te kii kan maa ngi dafa mel ni jàppul ci dara. Kon pip yi man duma lekk pep, lekk pepet. Ku ñëw di ma defloo dara pour fay ma, dama naan la demal ci moom. Ku bëgg a wax dara dem ci, dama naan la demal, ndax man dama nekk nit koo xam ne Kali, su may ànd ak yow, man damay xeeblu. Man su may ànd ak nit, damay wàcce sama bopp.
Boo gàttee xel tuuti di nga ne kii damaa ragal. Man noonu laa mel. Damaa mën a yëkkati sama nit, damaa mën sama nit. Te su may ànd ak nit, mën naa laa ëppale, mais duma la ko wan. Damay wàcc sama bopp. Man chaque jour nit ñi wax ma ko ne ma bàyyil yéegal nit. Mais des fois bu fekkee da nga daje ku xam àdduna, dina xam ne kii kat lii naturel am dafa naturel. Des fois tam nga def ko nit mu foog ne danga ko ragal wala danga ko lii wala danga ko laa, mais wax dëgg Yàlla man lu sincère la woon ci man, ndax dama ko defoon comme sama grande sœur. Ñëwee ma woon pour comme ndax man bi Yàlla defee ma ñëw Europe, damaa ñëw xool li nga xamante ne moom mooy jikko bu baax ak jikko bu rafet, ma jël ko jëmbat ko ci sama bopp, muy bàyyi fen ak wax loo xamante ne nekkul dëgg ci man. Dama décidé ne man sama àdduna lépp loo xam ne sentiruma ko, ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañ, di nga nekk ci kër yoo xam ne des fois da ngay mën a fen, wala sa yaay laaj la dara, wala nit ñëw wax la dara, nga ne ko ah lii de rafet na, mu dem nga kii ko. Yooyu bi ma ñëwee dama ko teel a dindi ci sama bopp. Dama teel a ñëw Allemagne jàngal ma ka ne nit danga koo war a wax li nga xamante ne looloo nekk ci yow. Peut-être des fois nit ñi looloo tax ñuy gis ne man, parce que damay wax li nga xam ne tey kali bu su ma wanee ginnaaw dama koy wax ci ginnaawam, ma ne naa préféré ma wax ko ko. Xam nga Sénégal dañ ne fen buy defar moo gën dëgg buy yàq. Man bi ma ñëwee fii Europe, Europe am na lu bon, am na lu baax, mais dama cee xool li ma arrangé ma jël ko, li nga xam ne dafa bon ci man ma jéem koo dindi ci man, muy dëgg rek te Yàlla tax. Mais wax dëgg Yàlla bi may nekk ak moom sincère laa ànde woon ak moom, musuma koo teg bët, musuma wujja ak moom, musuma xalaat sax affaire yooyu. Yàlla rek a ma tiim, parce que man dama dem ba nekkatuma man ci idée boobu ay wujje kii am na lii, kii am na laa. Xam nga fii loo fi gën a yàgg rek après sa mentalité Europe boo fi jëlewul ay milliards di nga fi jële xel mu sell. Europe boo fi jëlewut sax ñaar dërëm, boo jàngee tuuti Yàlla dina la fi may, di nga am beneen esprit. Moo tax des fois wax ak waa Sénégal day metti, ndax ku tukki buy waxtaan ak ku tukki wut day xaw a metti. Peut-être kooku mën na koo bañ a comprendre, mën na bañ a xam fi muy waxee. Waaw, loolooy problème bi.
Waaw, léegi ba léegi waxoo ma lan moo andi seen problème yi ñaar. Da nga ko lebaloon xaalis fayu la, wala da nga ko ndawtal delloolu la, wala dalaa jëw nga dégg jëw ba seen problème yéen ñaar lu ko andi?
Waaw, man Non, non, man li indi non, du loolu de. Waaw.
Bëgg naa xam.
Man ameluma ko dara, sekkuñu woon ay ndawtal, sekkuñu woon dara, ameluma dara, amaluma ko dara. Am doon na am ay idéem, Yàlla doon na def da doon waxtaan ak man ci lépp loo xamante ne da ciy bëgg a dugg, man lay njëkk a woo waxtaan ci ak man. Man su waxtaanee ak man dama koy conseiller lii ak lii, te mosuma ko wax na conseil bu bon. Bim ñëwee ne day def ay affaire rencontre am, affaire yooyu, ma ne ko ok, loolu baax na. Man damay liggéey 7 heures laay xëy, mais dama doon toog ci rencontre ba 2 heures du matin. Xam nga man boo ma xoolee man aw ma problème mu far lambu ma, mais dama gis ne peut-être sama sœur nga def dara naa ci jàpp mu neex. Su ma ñëwee damay wàcc sama bopp kafre, su ma ñëwee ne ah kan laay jëlanteel fii, eh yow kat nopp naa la, ah yow mii kat tu es un bon biscuit, ah caramélisé, ah yow kii frais na de, yow yooyu yëpp ay mbalak laa ko jëlee. Parce que man su may wut far mën naa ko wute feneen fu dul ci ay réseaux sociaux, ndax dafa ma dina jàpp ma magum jëmm laa, su ma bëggee copain xam naa nu may def ba am sama copain. Mais loolu lépp ci cadre kaf ak neexal ak yooyu yëpp ñu ko doon def, mu doon loo xamante ne affaire bu neex la. Waa ma dem ba benn instant, man ku ne xam na ne man ay solu yi sax man daaw ma ko def. Man sénégalais ñoom ñoo ma topp naan ma dangaa dof ak amoo yëreeg, moo tax sax ma commencé di jag-jagal nii ah. Mais man benn jean laa xam sol ko ak sama t-shirt. Des fois dama doon sol jean presque 5 jours di ko liggéeyee, ay t-shirt rek laay changé. Parce que Europe boo fi demee da ngay dem ba benn instant yére sax boo ko amee doo ko sol, ndax doo am jotu solu bi. Parce que man dama yor ay xale, aw ma jotu solu, maquillage, dugg fi génn fi, maquillage sax mënuma ko. Man su may ñëw laay fa, man damay préféré, man maa ko doon def exprès, doon muuroo ay col di sol lu bon pour bëgg moom nit ñi gis ko, ne ko nii ngay présenté, defee lii, defee lii, nu mu gën a rafetee rek noonu laa ko doon waxee, noonu tam laa ko doon gisee. Léegi bi ñu demee ba benn instant, Man tamit ñu topp ma naan ma ay dama dof. Man tam ma commencé tamit commencé defaru, ma commencé defaru rek tuuti. Xam nga fii benn jigéen ñaawul, ku defaru rafet. Ma commencé man tam di sol li ma am ak genre truc yooyu. Fi ñu njëkkee am problème mooy benn jour dama yéeg ci laay fam, mu ne moom marque yi may sol man, te loolu ay petite marque Adidas, Jordan, ay t-shirt, mu ne marque yi moom day wàcce laay fam. Waaw, foofu laa njëkk a amee lu ma metti. Ma ne ko kon bu dee marque yi day wàcce sa live, kon américain yi nga xamante ne dañuy live di sol ay Gucci ak Hermès, xanaa kon ñoom seen live du wàññeeku? Ndax man dama nekk nit koo xam ne dama baax, mais tam dama gaaw a gis sama bopp. Léegi dañoo amoon benn groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp bi ñu bari ci lañ nekkoon, ay xale yoo xamante ne ci lañ nekkoon ci groupe WhatsApp bi. Léegi ñun ñëpp dañ cee nekkoon di waxtaan. Groupe WhatsApp bi dañ cee nekkoon, mais defuñu ci woon dara lu extraordinaire, dëgg neex Yàlla rek. Groupe WhatsApp bi dañ cee toogoon di kaa nit ñi, li ñuy def nii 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 nii, kaa yi nga xamante ne ci kaw ci groupe WhatsApp bi lañ ko doon def. Man dama doon liggéey, takk sama casque, nekk ci groupe WhatsApp bi di liggéeyaale ba wàcc ba ñëw sama kër, te groupe WhatsApp ba 23 heures dañ ciy nekk. Buñ ciy nekk, li ñuy gis ci TikTok bi la ñuy wax. Dañuy ñëw toog. Ma dem ba benn instant, ku ko laal dama koy fekk muy xuloo, duma laaj sax lan moo xew, damay ñëw rek dugg ci. Ku mu joteel, man ñu bari xuloo naa ak ñoom te musuma jotee ak ñoom. Su ma xuloo ak ñoom, à cause de moom moo tax man ma xuloo ak ñoom. Ku mu xulool, ku bëgg a yàq rencontre am wala ku bëgg a xuloo ak moom, damay ñëw rek dugg ci. Su ma ñëwee dugg ci xuloo xuloo, xam nga man sama xuloo dama ciy boole ambiance, nangam sangam, wax a wax a wax a wax ba foofu. Après ñu dem toog. Léegi man Mia Sow mi taxoon man ma xam ko, man li tax ma bàyyi Mia Sow moom jàpp ko, ndax moom moo ñëw nettali ma benn jëw boo xam ne mu ne ma Mia Sow moom moo la ko wax. Njakate boobu mu may jéem di ma diviser ak ñoom Mia pour xëcc ma moom ci côté am. Man moo tax moom buy toog naan man maa ñëw envers moom sax ay reetaan, man damay jàpp, man duma fen kali, loo ma laaj rek man dama lay wax. Léegi bi ma ñëwee ci groupe WhatsApp bi, nit booy ànd ak moom di nga dem ba benn instant di nga gis jikko yoo xamante ne man damay xam rek bàyyi ci, ndax man dama nekk nit koo xam ne man dof laa. Man tey kali li nga xamante ne dama la koy wan nii, looloo nekk. Man duma la wan loo xam ne man nekkul ci man. Peut-être ñi ma xamul rek ñoom ñoo may juger rox lii rox laa. Man su ma nee kali la, kali la. Bu njëkk sax, léegi tane naa. Dama la doon xam tey wax la sama vie lépp lépp lépp, ndax presque jàppee ma woon àdduna muy dara. Léegi nag rencontre am bi biñ ci xamante noonu, am benn Gambien boo xamante ne moom dama cee bëggoon. Léegi bi ma kooku bëggee, Gambien bi ne moom day ñëw fii seet si ma. Man ak moom yépp ñu waxtaane ko, may tooñ naan ko ah kii de moom un bon pain croustillant la, ndax sax ma am far. Ndax moom da doon toog naan ma yow dangaa mel ni dangaa am rab, waaye yow doo jéem a wut far, parce que man ay affaire farantu yi intéressé wu ma. Yàlla rek a ma tiim. Man damay liggéey, wàcc, toog sama kër, gérer sama njaboot. Man kenn duma gis fenn man may taxawaalu. Léegi Gambien bi bi mu nee day ñëw Allemagne, Germany, man Europe boo fi yàggee dina am yoo xamante ne doo ko aayal. Gambien bi ne moom day jël hôtel. Ma ne ko man de sama kër am na place. Man xaw ma. Léegi bi Gambien bi ñëwee, man ma dalal ko sama biir kër. Comprendre nga, bi muy ñëw computer am la indaale. Kali ak sama bakkanu ñaari doom yi, bu dee sekk naa ak Gambien bi dara, Yàlla nañ ma teg ci jaag suuli ma suba, Yàlla bu ma fekkee sama njariñu doom yi. Ndax xanaa nit booy sekk ak moom sax day fekk ngeen xamante. Xanaa nit du ñëw salaamaaleykum maaleykum salaam nga ubbil ko sa ñaari tànk yi. Déggoo li ma dama ne lii bu ma ci rawee baat, Yàlla nañ ma robi suba. Bi mu ñëwee dama ko dalal, jox ko sama néeg, ñëw toog ak samay doom, toggal ko, moom dara ump ko ci. Mu xëy, ma dem photo wu yónnee ko ko, mooy photo boobu Adamo di teg. Ñu photo wu man ak moom, ma ne ko ah waa ji de mu ngi nii. Man su ma neexee sax je suis majeur et vacciné, sëy naa ba tas.
Bu ma neexee mën naa indi def lu ma neex parce que awma compte bu may rendre kenn, ndax fii am na ñoo xam ne ñu ngi fi nekk nekkaale, am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ci li nga xamante ne moom moo leen neex. Mais man xaw ma comme groupe la woon, njëkkate groupe bi photo yi ñuy yónnee, njëkkate ñoom photo yi dañ ko doon téye pour xaar bés bu rafet. Man maa ngi ñëw dugg naa ci ay ñoo xam ne peut-être ñoom mentalité sénégalais yi nga xam ne moom lañ am coow, man xaw ma. Njëkkate ñoom li nekk ci groupe bi yépp dañ koy téye di xaar bés bu rafet, xuloo wala xeex wala coow. Man xaw ma, man tam ma nekk fa rek di ratatati, des fois ma wax rencontre lii parce que man kontaan naa, jóge naa ci ay tubaab, ñëw naa gis naa samay mbokk sénégalais, kaf ak reetaan ak yooyu. Njëkkate man maa ngi dugg ci ay kayma, xaw ma. Léegi biñ demee ba benn instant muy live, buy live ñun dañuy ñëw di ko modéreel. Léegi boo moom boo toogee 2 jours bu la gisul live am, day mel ni ku la xaw a mere tuuti. Man tam ma dem ba am benn instant live bi commencé yàq sama liggéey, ma commencé di am tuuti problème fi may liggéeyee, ndax mënoo xëy 7 heures nga toog ci ay live ba 1 heure, 2 heures du matin. Ba pare dama yor ay xale, ma dem ba benn instant nag mënatuma ko, mënatuma toog ci ay live 1 heure, 2 heures, ndax moom day toog di live ba 1 heure, 2 heures, des fois 6 heures, après moom bëccëg gi mu nelaw te man damay liggéey. Léegi ma toog 2 jours dugguma live fam, jëkkëram woo ma naan ma lan la, est-ce que problème la, est-ce que lii la, est-ce que laa? Ma ne ko non, non, nekkul problème. Léegi groupe bi li ko indi, moom da doon def ket. Léegi rencontre mi da cee amoon benn social boo xamante ne da doon wax ne képp ku am sa 5 euros dugalal, ku am sa 10 euros dugalal pour benn malade ñu faj ko. Léegi ñu ngi koy commencé di ko may ay gaynde, di ko may ay kii. Léegi waa groupe bi, xale yi nekk ci groupe bi, ñoom ñoo ko doon jëw ne moom Charlie Toba, oh merci beaucoup. Xale yi nekk ci groupe bi di ko jëw ne moom amul xel, ndax ñoom dañ koy toogal ci live am di ko tapoteel te ñu ngi koy may ay fleuram muy encaissé te ñoom du leen sédd. Man ma dégg loolu bi ko nit ñi waxee, man ma ne ko ah, fleur yi ñu lay may diw, mu ne ma naam. Ma ne ko ah, doo ci coppati nga jënd ci ay parfum wala dara nga may ci xale yi nii nekk ci groupe bi. Mu ne ma xale yi amuñ ci soxla ndax ñi Italie lañ nekk, ñi France lañ nekk. Pourtant xale yi ko wax ñii Italie lañ nekk, ñii France lañ nekk, mais teewul ne xale yi ñoom wax nañ ko. Ma ne ko man boo bëggee sax mën naa laa sot, am naa ay seede. Ma ne ko ma jëlal ci ñetti xale, ñii ma mayal leen collagène, ñii ma may leen. Mu ne ma loolu duma ko def ndax xale yi amuñ ci soxla, mais dégg naa li nga wax. Ma ne ko ok. Ñu toog ba mu yàgg, problème mu këndëng bi ñëw. Léegi bi problème mu këndëng bi ñëwee, man ay affaire social laaj xaalis man musuma cee dox. Moom bu doon live sax bay def social, man damay wàcc, ndax man dama ko waxoon carrément. Ma ne ko man ay fu ñuy laaja xaalis duma fa toog, fu ñuy dajalee xaalis duma fa toog. Ñépp seede woon nañ ma ci loolu, ndax man dama ñëw ci TikTok bi pour kaf ak ree, parce que xaalis dafa saytaane. Dama ko doon wax ne ko social day yàq personnalité, social day tax man moo tax bu ñuy live lu live neex neex, bu social commencé wàcc naa, ñu ne man dama soxor, man duma dimbali waate, man dama iñaan, man dama lii. Ma ne leen ok. Léegi bi mu ketalee këndëng, këndëng ne dafa soxla ordonnance, mu yónni Cheikh Ahmed Cissé, kii Cheikh Cissé ak El Bachir, jox leen 100 000 paas pour ñu dem Ndar yóbbul këndëng ay ordonnance ak mixeur. Ma ne attends, ma ne ko diw, mu ne ma naam. Ma ne ko kii danga koo ketal ci lii, mu ne ma naam. Ma ne ko waa léegi doo ko jox moom li nga ko ketal, délégation bii nga yónnee di leen jox paas 100 000 francs yi, est-ce que yow doo jël xaalis bi moom nga jox ko ko, moom mi nga xam ne danga ko koo ketal, moom mu jéem cee def li nga xamante ne moom la bëgg. Mu ne moom du joxe dërëm. Bu këndëng ne ordonnance da koy jëndal ordonnance, bu këndëng ne mixeur da koy jëndal mixeur, mais du ko jox liquide. Ma ne ko nag kenn du kete noonu. Nit boo ko ketalee xaalis ci turam danga ko koy jox. Bu fekkee day jënd pomme mu jënd pomme, bu dee day jënd banaana mu jënd banaana.
Léegi moom mu ne du def loolu, mu jékki saay ne Këndëng ket bi jeex na à partir d'aujourd'hui, mais dañuy continuer di joxe, dañuy continuer di joxe, mais yow ci 800 000 yi fii nga yem. Ma ne ko ah ndaama, bu ket bi continuer tam xaalisam la de, parce que man boo ma laajee dama lay wax li nga xamante ne man loolooy dëgg. Ma ne ko ket bi bu continuer, mu ne ma naam, ma ne ko xaalisam la, ndax ci turam nga koy laaj, kon ci turam nga koy joxe. Léegi nag ñu am ci problème yooyu, ñu dugg appel groupe, man moom ak Weuz, ñépp di wax ak moom pour mu jox Këndëng restant xaalis bi, mu ne moom du ko def. Yaayu Këndëng dugg si ci appel bi ne ko diw, mu ne ko naam, mu ne ko tey kër gi dafa sant Guèye, damaa soxla woon 10 000 francs pour suppal Babacar. Weuz a ngi ci appel bi, Dex Amanda mu ngi ci appel bi, El Bachir mu ngi ci appel bi, ñu bëree ngi ci appel bi, man duma fen. Mu ne ko séquma ak yéen lu ma leen di jëndalee lekk ak naan, séquma ak yéen dépense, faj laa séq ak yéen. Charlito ba, merci beaucoup. Mu ne ko faj laa séq ak yéen. Léegi bi mu toroxalee mère bi noonu nag, léegi man nag affaire boobu dama metti. Boo bëggee dégg dëgg, li yokk gën a tax sax ma ba ko lool noonu ci la bokk. Léegi bi mu toroxalee mère bi ne ko séquma ak yow dépense, faj laa séq ak yéen, ñun ñëpp di naxanteeg moom ak Cheikh Ahmed Cissé, mu ne moom du ko def. Mu dem taalal live Këndëng. Bi mu demee taalal live Këndëng, coow li bari, Këndëng demaat ci beneen live di fa ket, moo géet nekk fa. Mu ñëwaat ci live boobu ne moom ketal na Këndëng, faj na ko, bu ko kenn jox, nana nii nana naa restant xaalis bi. Man mujj gi sama bopp bi mel ni luy waaj a xar. Man ma mer génn appel bi, nekk man ci samay affaire. Ah, léegi ñu teg ci 4 jours Këndëng gaañu. Léegi biñ ci tegee 4 jours Këndëng gaañu, léegi ñu woo maire bi, mu ne moom day delloo xaalis bi. Soso, merci beaucoup ma Soso d'amour. Léegi ñu teg ci 4 jours mu ne moom Këndëng gaañu. Léegi mu ne moom léegi li desoon ci xaalis bi da koy jox yaayu Këndëng. Léegi biñ defee appel groupe, yaayu Këndëng ne moom soxlaatu restant xaalis bi, ndax bi Babacar di dund xaalis bi soxla woon na ko te kenn joxu ko ko, kon moom instant bi soxlaatu ko. Léegi ñu bàyyi ko ak restant xaalis bi. Léegi kees gi nag di continuer, am na kees goo xamante ne kees boo xam ne nee na social la woon pour ku feebar ñu faj la. Xam nga rek ay affaire rangele xaalis yooyu, xaalis dafa saytaane. Mais xaalis bi nag ñun dañuy waxante dëgg, kees gi moom keesam la, te Wave bi benn rakku jëkkëram moom moo ko doon tëye, ñun suñu yoon nekk si woon. Ma ne ko xale yi nekk si groupe bi, est-ce que mën nga cee def kenn trésorier mu téye xaalis wala dara? Mais foofu nag mu may commencé nag di ma taakale, ndax xam na ne maa ngi laal fi nga xamante ne arrangé wu ko, ndax boobu man maa ngi laal kees gi te moom bëggul ko wax ci waxu kees gi. Ma ne ko kees gi ngay jox sa rakku jëkkër muy retiré Wave bi, est-ce que mënoo woon a xool fii ci xale yi ci groupe bi nga def fi benn trésorier? Xale yaa ngi may dégg, ñoom ñëpp a ngi dund, kenn deewu si, man fenuma, yow yaa ma laaj moo tax man ma expliquer la loolu passé na. Léegi am ku nekk ci groupe bi ku tudd madame Mbaye, yaayam feebar, ñu jëlee ko Sénégal mu ñëw, ñu war koo fayal 3000 euros ndax jëkkëram dafa yéexoon a def assurance. Léegi bi mu amee problème mu 3000 euros yooyu, te moom tam ci groupe bi la nekk, te ah ajaratu am na kees koo xam ne kees sociale la pour ku feebar ñu faj la, te da ko doon defal jàmbur yi. Te ñun am nañ koo xamante ne cas boo xamante ne ci biir groupe bi la bokk, koo xamante ne yaayam soxla na loolu, même buñ ko mënta jox sax 3000 euros yi, ah nañ xool li nekk ci kees gi, après ñun ñu cotiser ku nekk 50 euros, 50 euros wala 100 euros. Léegi bi ñu waxee loolu, Ne diwkat yaayam ñëw na te dafa feebar, lii moom moo ko war a faj. Mu ne ci tonet ne kooku ah xanaa sa jëkkër defalu ko xaw ma lan, man nekkuma Italie, xaw ma genre affaire yooyu. Léegi ñoom xale yi ñoom ñu daal di may jël ci suuf ne ma est-ce que man duma wax ak moom mu jéem a jàppale kooku ci xaalisu kees gi. Ah léegi man tamit ma ñëw ma ne ko ah waa yaayu diw mii du ñu jéem a xool ñu jéem koo dimbali, ñu jéem a jël kees gi, li nekk ci kees gi est-ce que doo ko génne, ñun tamit ñu xool lan lañ am. Ah ndaw si nag kees gi ma tudd foofu instant boobu neexu ko. Léegi mu am benn capture boo xamante ne dama ko yónnee, capture bu def 900 euros, xaw ma 900 000 francs CFA. Léegi fi ñu nekkee ñun ci groupe bi di wax, moom mu ngi woon ci beneen groupe bi. Léegi man ma ne ci groupe bi ah xéewal de mu ngi waaj a am, ndax diw yónnee na ma benn capture bu am 900 000 francs CFA. Njëkkate moom yolleekuwaat na ba duggaat ci biir groupe bi ne pat, te man yëguma ko. Léegi man ma ni xale yi ah man de diw yónnee na ma capture 900 000. Léegi man nag capture xaalis boobu ma wax, mu dem kalaame ma ki dëkk Kaolack palaatu ceeb 100 francs. Bi mu demee kalaame ma palaatu ceeb 100 francs ne moom léegi dafa ñëw loo xamante ne entre man la ak moom, man ma di ko weer ci xale yi, man ma di ko wax te loolu man la ko yónnee ci suuf. Te booba damaa dem ba remarqué, ma xam ni kii kat day ñëw di wax ak man ci groupe bi, am na yeneen xale yoo xam da leen di jël ci suuf tam di wax ak ñoom. Njakate moom am na loo xam ne mu ngi koy wax ak xale yi ci suuf, ku nekk ak lam la war a wax. Man tam ma dem ba am benn instant ma ne léegi nañ jël lépp rek, comme que groupe la, jarul ñuy nëbbalanteeg, nañu jël lépp rek tegandoo ko ci groupe bi ñu wax ko. Léegi nag ci lañ commencé nag di xuloo. Léegi nag xale yooyu noonu nag nekk ci groupe bi, ñoom ñoo gën a jaxase affaire yi, ndax ñoom ñoo dem ci moom, ndax ñoom ñoo ñëw ci man ne ma naa leen jàppale ndax kee génne xaalisu kees gi ndax ñu faj seen xarit bi feebar. Kooku laaj leen ko, ñu wiññeeku ne ñoom waxuñu ko ndax ñoom dañ koo ragaloon. Léegi xale yi man ñoom ñoo ma saraxe, ñoom ñoo ma puus ne ma léegi demal nga kii, ma dem laaj ñoom tam ñu winneeku rocceeku ne ñoom mosuñoo soxla ñoom ci xaalisu fleur yi, ñoom soxlaaluñ ko dara, ñoom dañ koo bëgg rek ñoom te Yàlla tax, mais ñoom xaalisu fleur yi ñoom soxlawuñ ko woon. Man xam nga affaire sénégalais yooyu man génnoon naa ci, man affaire sénégalais yooyu man comprendre ma, mais xam nga rek def naa 8 ans ci àll bi ak tubaab yi, ma ñëw ay sénégalais tëgg ma wëndeelu indil ma détail yoo xam ne man xaw ma. Ñoom ñépp ñu rocceeku nag wan ma ginnaaw ànd ak moom ne ñoom mosuñu koo laaj dara. Te barki salaatul faatiha billaahi wallaahi wal kitaabi, ñooñ dañ ko doon jëw jëw yoo xam ne naan ñoom gisuñu seen bopp ci live yi muy def, ñoom fleur yi dañ cee sonn. Léegi ñoom liñ ko doon wax nag ci suuf, man moom laa jël ne ko tàyyi nag ci kaw. Ma ne leen li ngeen di wax, wax leen ko li leen metti benn yoon mu jeex. Ah parce que ñoom ñu ngi koy wax ci suuf, ndekete ñoom bëgguñu woon wax ci kaw bi, ñoom dañoo bëggoon chaque jour ñuy ñurumtu ci suuf. Ma ne leen nag wax bi ci suuf bari na te yàgg na. Léegi nag ñuy xuloo man ak moom, mu ne man dama ko doon jëw ci biir groupe bi, moom mu daal di wiiri ñëw dégg ma, ndax moom capture bi man kese la ko yónnee, lan laay ñëwee si xale yi di wax lii nana nii. Ñu xuloo maa ngi moom xuloo bu metti, mu yuuxu ma yuuxu, mu saaga ma saaga ko, ñu saagante ay ndey, saagante saagante ndey yu metti, mu yuuxu ma ma yuuxu, ndax ma nekkuma ragal. Léegi bi ñu xuloowee, léegi ki dëkk Kaolack, mama naa ngoyaan palaatu ceeb 100 francs. Léegi nag palaatu ceeb 100 francs nee na moom mooy arrangé. Est-ce que xam nga kooku moom moo gën a yokk suñu histoire, palaatu ceeb 100 francs.
Mooy kan? Mooy kii duggoon si live démb, Karma xaw ma.
Waa kay, moo nekk ki doon jaay ceeb bi te léegi mu amee ca live ba jëkkër. Léegi kooku moom dane man xaritam laa woon, te kooku wax dëgg Yàlla yonente man xaritoo gi muy wax ak man, man gisuma ko woon, ndax kooku dafa ñëwoon ci réseaux sociaux yi, ñu xamante man ak moom, mu am ku mu leboon xaalis muy Mia Saw, fayu ko, kooku jël ko yóbbu ko police, ñu nar koo tëj.
Ñu bàyyi ko. Ma ne ko ah, léegi nag nooy def pour fay ko? Mu ne moom amul lum fayee, par tranche lay def. Ma ketal ko fii ci digg TikTok bi, ma ketal ko plus de presque 1 million 500, mu fay borom fay et tout. Léegi nag moom da doon ñëw bi mu xamanteeg waa ji ci rencontre bi, man la ci doon waxtaanal et tout. Mais boo bëggee dégg dëgg, ànd bi ànd foo la woon kali, ndax man dañ doon wéet, man ak moom dañuy jëw ki nekk Kaolack, man ak ki nekk Kaolack bu ñu wéetee après moom tam dañ koy jëw. Mais moom ki nekk Kaolack kooku boobu nekkagul woon gaayinam, kooku man la xawoon a nekk sama gaayin tuuti, ndax dafa neexoon te man dama bëgg nit ku neex, dama doon reetaanloo et tout. Léegi moom bi may ketal ki nekk Kaolack, moom dane ma man bu ma dugg si kooku ay mbiram, moom laa ko sant, jëkkëram bañ. Ma laaj ko compte PayPalam, mu ne moom du dugg ci ay mbiru kooku ndax kooku jubul. Mu ne ma am na lu tudd xéewal.com xaw ma, dañuy dajale foofu xaalis bi. Après mu ne moom dina ma ubbil compte boobu. Léegi affaire bi xaw a yéex, may bañ nit ñi cenc. Ma ne ki nekk Kaolack joxeel sa Wave. Ki nekk Kaolack joxe Wave am, ma yalwaanal ko ci TikTok bi, ñiy joxe sa 20 euros, ñiy joxe. Moom laa fi gis kuñ fi ketal ku xeesal ba weex, jongama, handicapé wul, deful dara, ñu ketal ko 1 million 500 fii. Léegi nag ki nekk Kaolack bi ma ko ketalee, yow ku ñuy ketal ngay fay bor, xaalis bi daje, nga dem nga jënd ay perruque, daal di jënd sa potu xeesal. Ma ne ko yónnee ma li nga am, capture Wave bi. Njakate saawaay retiré na ko, daal di jël Wave bi tafal ma ci photo sëñ Saaliw ci retire bi. Comme man jikkoy tubaab laa yor, man xaw ma affaire trian yooyu, man dama bëgg lu may séq ak nit rek. Ma ne ko photo sëriñ Saaliw bi nga def dindi ko. Léegi bi ñu demee bi coow li amee, bi ñu jubóole, léegi ñu xam ndax man laal naa kees gi foofu, jàmm mënatu faa am. Te fekk avant sax kees gi di am sax, moom commencé na maa wan sax, merci beaucoup Ajisto, moom commencé na maa wan sax ay jikko yu sew, commencé na di retiré wu ci man, commencé na may gis ay jikko yu sew yoo xamante ne. Mais man dama nekk nit koo xam ne damay toog rek noppi. Léegi nag bi mu xamee ne man ak moom xuloo nañ, man pare naa pour bàyyi ko de tout, ndax de un li ma ko jàppal bari na, jàppal naa ko affaire këndëng, jàppal ko affaire yaayu këndëng bi mu toroxaloon, jàppal ko tamit ay actes yoo xam ne da koo def. Ma dem ba benn instant ma ni kii mënatuma nekk ak moom, man maa jël sama décision bàyyi ko. Man maa jël sama décision bàyyi ko, mais moom parewul woon pour man bàyyi, man maa jël sama décision. Te loolu man la engagé.
Ok, léegi bu ma déggee autour yëpp li nga jot a expliqué, parce que temps bi dafa xaw a kii, mën naa ni daal problème xaalis moo andi seen problème.
Waa kay, léegi nag bi ma demee, léegi man bi ma demee ma quitté groupe bi, léegi moom dafa ubbi woon beneen groupe boo xam ne boolewu ci woon ki dëkk Kaolack, moo nekk borom ceeb bi, ndax nee na borom, ndax boobu borom ceeb bi da doon def ay faux compte, mu jékki saay sepp ko ci groupe bi, ubbi beneen groupe boo xam ne ñun fa lañ doon jëwee ki nekk Kaolack. Merci Adjis. Maanaam boo bëggee dégg-dëgg, ànd bi ñun ñëpp dañ doon lekkante comme ay jën. Moom day ñëw, su ñëwee si man jëw ki nekk Kaolack, man tam su ma ñëwee si ki nekk Kaolack, man tam ma jëw ko. Léegi ki nekk si Kaolack bu ñëwee si man jëw ma, man ak moom buñ toogee jëw ki nekk Kaolack. Ki nekk Kaolack moom ñun moom dañ ko doon jëw tout le temps, wax dëgg yàlla. Ñuy wax mu ne kooku dina yàq rencontre am bi, affaire yooyu. Ma ne ko ah, dafa am fit de, boo demee encaissé na fi ay nit, ah faux compte bi moo ko moom de. Ma ne ko duma ko weddil dara de, loolu de ay yëfam la. Léegi kooku bi mu xamee jëkkëram nag ci moom, léegi bi mu ko xamee, léegi man kooku dafa am yum doon ñëw doon ma wax si jëkkër ji affaire yooyu, di enquête pour ma xam jëkkër ji bu baax pour mu takk ko, ndax moom dafa bëggoon a tukki. Léegi moom ci boppam mu ne moom xam na ko dëkk Torino koo xam ne xam na jëkkër ji. Léegi kay jëkkër ji da koo mës a may yónnee ko 1000 euros. Moom man ak moom ñuy jëw ki nekk Kaolack, mu ne moom jëkkëram ji liggéeyu fi loo xamante ne mën na koo yónnee, est-ce que jaayul bu weex bi?
Ma ne ko ah, boo demee de, ndax wax dëgg Yàlla nag 1000 euros moom ak fi réew mi toll nii, ñun ñaar ñëpp ñu jëw mu neex Kongo saa mu ñëw jokk jox ma, ma jokk jox ko. Léegi nag groupe bi ñu amoon noonu nga xamante ne boolewuñu ci woon ki nga xamante ne Kaolack la nekkoon, kooku fa lañ ko doon jëwee. Ki nekk Kaolack dañoo amoon groupe spécial boo xam ne fa lañ ko doon jëwee, lu mu def rek fa lañ ko doon jëwee. Léegi nag bi ñu xuloowee, léegi ajaratu dafa dem jël sama vocal yi. Xam nga man dama bëgg vocal, sama vocal yoo xamante ne dama doon jëw ku nekk Kaolack. Léegi bi mu xamee ne fii c'est gâtement gâtement, te foofu ñun ñëpp a doon jëw ki nekk Kaolack, mais comme man la xuloon, man la ci sepp samay vocal jox ko nag ki nekk Kaolack. Léegi bi mu jëlee samay vocal jox ko ki nekk Kaolack nag, léegi nag ki nekk Kaolack nag nee na moom dafa choqué wu, mel ni man ak moom dañoo ànd 10 ans, wala mel ni moom dañoo ànd kii, te man ak moom ñaari caga yu daje ci panel bi la rek, ànd 3 mois 4 mois. Muy wër di wax naan moom dafa am lu ko metteeg, man dama koo bett ak maa gënoon a nekk xarit ak xarit yoo xam ne man xaw ma fan la jóge ci àdduna, xaritu 2 mois 3 mois. Léegi nag ci la nag kooku ñëwee dugg nag ci coow li commencé. Ma ne ko man bugguma xuloo ak yow, ndax man ki nekk Kaolack wax dëgg Yàlla jëluma woon décision xuloo ak moom. Ma ne ko coow li sa yoon nekku ci, kii bu ma jaxase ak yow, parewuma pour xuloo ak yow. Ki nekk Kaolack ne moom du dégg, naan moom dafa am lu ko metti, mel ni man ami d'enfance am boo xam ne dama koo trompé. Man yëfi nekk léeba moom ak léppam. Ma ne ko ah, man ban kañ laa la fi xam-xam goo xamante ne yow war ngaa choqué? Xanaa booy choqué da ngay choqué ci sa ami d'enfance, wala yow koo xam ne ànd ngeen 10 ans, mais ànd 3 mois kese, ànd 2 mois. Affaire bi nii la demee. Léegi nag affaire u këndëng bi moo defoon ampleur, nit ñi jël ko di ko laayi fal ci lim xuloo këndëng, këndëng dee ci diggante bi ak xaalisu këndëng bi. Léegi nit ñi di ko taf di ko laay fal, ñu ne man maa dem yónni nit ñi ñu leen di taf di leen laay fal. Problème bi noonu la demee. Léegi nag ñoom ci lañ ñëwee def ay recherche, dem ba Facebook, indi sama photo yaay, indi sama photo papa, indi samay photo sœur. Léegi moom ci la njëkk a jaaye Adamo guerre bi. Si la ma Adamo taf ma di ma saaga, taf Gambien boobu ne man Gambien bi ñëw na sama kër, def na 3 ans fii 3 jours 4 ma genre truc yooyu, nga baal ma si kàddu bi. Léegi xuloo bi nag foofu la commencé. Lii laa jote ak moom.